Xaar ma jënd ji sunguf, toog sax di jaay naan man la maman vulgaire, sunguf 1000 francs, sunguf 1000 francs. Sénégalais day ñëw di jënd sa sunguf pour jàppale la. Nga nekk si beneen level, beneen vibes. Looloy dëgg de. Ku la waxul li waxul la dëgg. Parce que gis ngeen nag sortie yaay Mame Ndiaye Savon bi, sortie boobu du sortie koo xam ne bëgg na ñi am de. Pour dire vrai, mère boobu xaw ma miis, xaw ma lu mënti doon, yéenewul boo yi de. Te man damaa tegut sama bët lan la Mame Ndiaye Savon defaral ñoom maman vulgaire ak consort ba gaay di cëppi cëppi fii di wax. Bu dee oto la, gisaguma ko. Bu dee kër la it, gisuma. Nañ ñu ko wax boog ci internet bi ñu yëg. Bu dee nag ay xew la, jënd ay boisson, ay ginaar, ay ceeb, ay yu kenn xamul, ay miswi, affaire yooyu, loolu ça veut rien dire. Donc nag moo tax ngeen war a am seen fulla. Yàlla bu la tàccoo, da nga koy fecc. Boo ñàqalee sa bopp fayda, sénégalais yi boobaa dañu naan kii dafa ñàkk fayda. Mooy lu daloon Idrissa Seck ba ko père Ablaye Wade doon sonal fii. Xoola, sénégalais yëpp dañ ñëw jàppale Idrissa Seck. Idrissa Seck jamono jooju bu gëmoon boppam day nekk président de la République du Sénégal. Mais xoola, dañ ko xëcc ne ko kaay jubóog père. Père nax ko, mu dem toog ne père sama papa la. Waaw, père sama papa la. Boobu la ko sénégalais yëpp bàyyi comme sa papa la, dala rey. Idrissa Seck loolu daloon ko, doot ko dale ci ba yomal xiyam. Xam ngeen lu mu leen wax. Loolu moo fekkuloon nag président Macky Sall. Bu ngeen ko xoolee ci côté politique, gis nga président Macky Sall ba mu nekkee ci Ablaye Wade, lu ne la am. Mais bu mu gisee ñu ngi koy buntu xatal, dafa dem. Ba mu demee, sénégalais ñëw ànd ak moom. Gis ngeen mu nekk sax président. Parce que boobu dafa dem à temps, dafa gëm boppam, wóolu boppam, mu ne dem naa, au revoir. Te pourtant mu nekkoon président assemblée nationale, nekkoon maire Fatick, nekkoon yëpp. Mais dafa ñëw ne démissionné naa maire Fatick, démissionné assemblée nationale, bàyyi naa lépp, delloo naa leen seen lépp. Am yàlla, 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 ñàkk yàlla, yàlla, yàlla. Mais ba mu demee 2008 la dem, 4 ans, 2012 mu ñëw nekk président de la République du Sénégal. Mais bu fa toogoon di yambar yambaru du kii, nit ñi dañuy na la rey. Mooy li daal instant bi nag maman vulgaire ak Mame Ndiaye Savon. Instant bi maman vulgaire, sénégalais boot nañ ko. Mais bu ñàkkee fayda ba delluwaat di uuf si Mame Ndiaye Savon, ñëpp danañ ko na la rey bu.
Tey daal ci sama njaboot ji nga dugg tey, dootoo ko defati.
Ay, yàlla xam na ni li may wax ni conseil bi, barke Yàlla Mohamed, ku bëggoon tey ay maman vulgaire.
Ay waay.
Man saagawu ma.
Ay waay.
Yàquma der, damay conseil rek.
Ay waay, sama doom yi nga dugg tey, sama doom yi.
Ah, yàlla baax na. Billahi, ku leen conseil naan juboo leen, nekkaat leen benn, liggéey leen, di ngeen dellu ginnaaw ni taat. Kan mooy dellu ginnaaw?
Ay kali yërëm ma.
Du maam de yéen.
Sàlla ngaar yi, sàlla ngaar yi, yërëm ma.
Xaaral ma tëj sama micro man.
Ay sàlla ngaar yi, sàlla ngaar yi, sama doom yi nga dugg. Ah, sama doom yi nga dugg tey, maa ngi lay déglu, maa ngi ci jim bi di fecc arba arva laa doon fecc, waaye yàkkamti génn ci jim bi rek dugg ci live bi. Ah, ba nga commencé coroxaan, mu leer la li fi nga laal baaxul. Ah, yërëmal sama doom ji jigéen ji, sàlla ngaari lam tooroo do. Ah, waaye nag li ma la déglu yëpp nag, wax fa dëgg yàlla, tu n'as rien dit de mal. Waxoo daara loo xam ne nii lu nit naan téléphone li mu wax waru koo wax. Waa tabaar fakàlla, macha Allah, dëgg rek nga wax nag, rien que la vérité. Maam moom sama doom la, sama xol la, te àddina bépp xam nañ ni dama koo bëgg. Nee naa leen mook Waly Seck ñooy suma xol. Waaye maam dafa war a xoolaat communication foofu rek. Oh, torodo sàmm ngaari jamaar ko adamay sa sira iliman dembaali bul muxtaar yee wayo yee laaye aye reere warri mam njaay jammi wondi yo are rere wommi miiso wommi yaaye maam njaay aye yere wommi kumba jaarakki maam njaay aye yere wommi sadeeko cammiñi maam njaay aye yere.
Wonni fuwo bras droit Maam Njaay aye rere wommi aji maas fanta Mbuub mama vulgaire nogay kara xarit Maam Njaay aye rere. Maam, dama la yuuxu ci tukulóor ndax xaw ma woon ni sax tukulóor nga. Tey laa dégg ñu saaga la, xas la. Maam, man est-ce que xam nga man buñ la waxee dara dafay mel ni sama xol bi la ñuy jam maam. Ay freedom bi miis yaayu Maam Njaay sama waa ji yee wayo yee laa yee aaye Maam Njaay maami jotti mi yo jetti maani mi sa yaay aaye Maam Njaay rakki magi Kumba Jaam mi jëndi wóoro aaye Maam Njaay jigéenu Sadiq waddi jonni miiro aaye Maam Njaay xarit aji maas ah kan ku ñuul ki xarit Fanta Mbuub mama vulgaire nogay kara aaye Maam Njaay waddi jonnum Siin waddi jonnum Dubaay waddi joddum China ànd ak fuwe aaye Maam Njaay waddi jonni anniversaire sa taaw bu jigéen be aaye Maam Njaay waddi jonni immigration bitik Nord Foire aaye Maam Njaay. Dama ne maa la woyal woyu tukulóor bi ndax alpulaar nga. Maam Njaay, bàyyil coow li, coow baaxul, coow day tojalaate. Lii joojo am xam naa ne ñeewuloo ko, lii joojo am xam naa ne tëggoo ko bët. Yow Yàlla wërsëgal na la maam, yaa ngi am xéewal. Dama la koy wax sujur gi nga Maam Njaay, xéewal gi nga am, am na noo xam ne danga koy doxalee, xéewal gi day mel ni kaani ci yow, doo ko enjoy. Parce que maam munoo am xaalis, am teraanga, Yàlla wërsëgal la ba pare. Maam Njaay, ku génn ngay reyanteeg moom, lu waay wax nga moomale ko sa bopp, di defante. Defante bu bari baaxul, reyante gu bari baaxul. Wala boo defantee ren bala ngay defante déwén. Man mii dama gëj a defante te dama maa moon defante. Moo tax tey xoola Freedom li ma wax dara safu ma ci. Góor jigéen la ma tam te maa gën a ñàpp ndayam tey. Maay ndeyu góor jigéen yi, maay bàyyi góor jigéen yi, maay maamu góor jigéen yi pire. Waaw, waaye bëgg ambiance ak nam mu defante moo tax tey damay fanaanoo Freedom ba 6 heures du matin, yéegal góor jigéen ñi ñu ambiance mbaboor. Xuloo da nga koy namm, xuloo da nga koy namm. Waaye maam cuuta capp wow na tooy na nga génn, wow na tooy na nga génn, wow na tooy na nga génn. Da ngay dem ba sénégalais yi xaaral miss yaayu Maam Ndiaye may woo, sama xarit bi, xaaral ma tëj micro bi ma wuyu miss, mi ngi nii di ma woo, ma wax ak moom, maa ngi ñëw. Kaliphone jëlal siifal, sama yaay may woo, xaaral ma wuyu miss. Waaw kay.
Miss ban moo lay woo? Ni sañ na woote foofu.
Non, yaay Maam Ndiaye may woo, par respect du ma ko def.
Non, waaw, mais jël ko, mais xam na ni ñu nit luñ ko fi wax, ñun ute nañu ak yeneen live yi depuis au début, saaga wuñ ko. Xam nga juum na, war na reconnaître juum na. Bu la woowee tamit xëy na dina reconnaître ne juum na, xam na tamit muy waaw.
Kalif Kaliphone déggal miss, miss a ngi nii, miss.
Pape Baye rey nga ma, dama ree ba gaañu.
Dégg nga li ma leen wax.
Miss.
Miss. Miss Dafa sonn.
Yaa ngi si jàmm.
Miss, miss, fayal sa téléphone bi, fayal sa téléphone bi.
Na fay Téléphone bu muy dégloo bi.
Fayal live bi ngay déglu, ñu ngi lay dégg, maa ngi nii def la ci haut-parleur téléphone bi.
Non, problème bi, problème mooy sëñ Pape, yow dañ koy conseil comme ni nga ko wax.
Miss.
Une sœur.
Allo miss, fayal live téléphone bi ngay dégloo, fay, wàññi sa téléphone bi.
Non, mbala nga wax ko mu def fii demande puis ñu waxtaane ko rek moo gën quoi.
Wala defal demande ci live téléphone.
Waaw, moo gën ñu waxtaane ko si saaga wuñ ko, xasuñu ko, wax dëgg fa Yàlla.
Allo.
Non, bàyyi ma wax ak yow, Pape Mbaye.
Waa nee na ma mi ngi, waa mi ngi ne ma Maa ngi la def haut-parleur, maa ngi la def haut-parleur nag, dama la ko yëgal, ñu ngi ci live bi.
Amul problème, Pape Mbaye. Pape Mbaye.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Dama laa déglu di ree ba bëgg a dee, barki sëñ Fallou Mbaye. Gis nga Sénégal danoo xamul kii Mame Ndiaye Savon. Barki sëñ Fallou Mbacke, man maa ko jur, waaye man Mame Ndiaye sa daf maa yéem.
Ndeysaan.
Billaay wal kitaab, Mame Ndiaye du nit koo xamante ne doomu aadama bu amee dara da koy soxore, déedéet.
Ndeysaan.
Xalaatu ko ci àdduna. C'est que Sénégalais yi damaa def loolu, dañ koo ŋànkal loo xamante ne dañu koo yàbbiwaale benn yoon ci affaire bi.
Ndeysaan.
Ndax yow xam nga maam sa xarit la. Te day waxtaan ak yow ci lu baree bari.
Ndeysaan.
Barke sëñ Fallou Mbacke, maam li mu am fi ci kër gi Pikine kenn xamul nu mu toll te kenn mosu koo wane.
Ndeysaan.
Moo tax barki démb ba may laaj damaa mer, may leen da ngeen a bëgg li mu am mu teg ko ci taabal bi, te àdduna du yàgg ba mu teg ko ci taabal bi. Billaahi wa kitaabi. Waaye yow moom dama laa ree ba dagg, damay tëdd nii.
Léegi man
dugg ci gis live Kaliphone bi rek bu seetaan ba reetaan.
Léegi man xam nga lu ma bëgg, dafa am lu ma lay ñaan te Yàlla tax. Dama bëgg yow bu Maam Njaay amatee problème, yow bul génnati.
Waaye xolu yaay.
Waa déedéet, xolu yaay. Léegi man léegi miis, bàyyil ma nekk yaayu Maam Njaay, man jaay ma njureel gi.
Jeex na kon, jaay naa la ko.
Jaay ma njureel gi, ma dem defar sama weeni, def ci meew, woo Maam Njaay, sexal ko ko ne ko nàmpal.
Dëgg la.
Léegi yow, ngir Yàlla war a suuli, bul génnati miis, parce que Soo génnee dafay metti nit ñi, parce que imaginel dafa miis Maam Njaay ñëpp bañuñu ko.
Barki sëñ Fallou duma génn.
Sénégalais yi ñëpp bañuñu Maam Njaay. Tey booy xool sénégalais yi gën a bëgg Maam Njaay Savon moo ëpp ñi ko bañ. Xëy na kay dafa am ñu ko iñaane, mais bañuñu ko.
Dëgg la.
Mais dama ne tey suñu tafee yaayu Maam Ndiaye Savon di ko saaga, dina am ñi bëgg Maam Ndiaye Savon dañuy am lu leen metti.
Dëgg la.
Donc te tey loolu rafetul, te soo génnee xolu yaay dafay metti ci doom bu ñuy saaga. Man sama yaay tey bu ma doon saaga, man nee naa la man tey bu fi sama yaay nekkoon du ma génn ci réseaux sociaux, parce que man sama yaay soo waxee ak man ba tudd ma day wax ba bëtam yi génn. Ñi ma xam-xam nañ ma, man sama yaay du bëgg ku ma laal. Moo tax ba mu nekkee ba muy dund génn ma ci réseaux sociaux, parce que xam naa ne su ma génnee dinañ ma saaga, mën na ma bañ a saf waaye da koy saf. Donc yow loolu moo la yëngal ba nga saaga ba nga mer. Waaye yow bu Maam Ndiaye du joteeti, yow bu ci yow xam nga lu ma la bëggal miis, nee na wax naa la ko, man dama bëgg yow dangaa jonga ma, dangaa am maanaa, jëlal ci pilingu Maam Ndiaye Savon yi diw ba mel ni talaatay ndeer, socc say ba ñu rafet yooyu, def sa sacré Yàlla bi, musóoru musóoru Ndey Njaay Bàmb mooy kooku nga xam ne bu musóoroo buy dugg ci taxi yi day wengalu. Miis takk ci ooru Maam Ndiaye Savon yi, toog ci sa étage boobu, yor sa soccu di tifli say noon, ku romb nga ne ko ko cric. Xam nga sacré Yàlla boo ci defee tifli ni mu naan cric, nga ko leen koy sotti, ku la romb ne lu kan moo ma tifli, nga ne ko baal ma. Bul ma feccal maa joolaa, bul ma feccal jaxate laa. Nee naa la ndaameloo siré, xale yi sax xam nañ ko ndax yàggul. Aya bimbam xale yi xam nañ ko. Jëlal ma kan foorier indégrio, fàttaliku démb, toog dund ci sa teraanga doom ji, ambiance mbaboor, bàyyi Maam Njaay ak sos réseaux sociaux bi, parce que tey maam buñ ko saagaa maa ngi moom a yem, buñ ñu saagaa duñu saf, waaye bu ñu saagaa yaayam da koy metti. Kenn bëggul ñuy taf sa yaay di ko saaga muy des ci réseaux sociaux bi. Bu dul maam sax Kumba Ja da koy metti, sa deex da koy metti. Tey dalay leer ne ñiy saaga, ñi lay saaga tey, bu leen seen doom yi gisoon dañ leen di jox seen bakkan. Mais dimbali ma ngir Yàlla, kóllëre bi ñu Yàlla boole, yow ma bëgg la, bëgg sa njaboot torop torop, teg sama bakken ci sa njaboot, ku leen laal ma génn gita ŋaas ba dëkk bépp yëngu. Dama la ko ñaan ngir Yàlla war a sori, bul génnati. May ñu loolu rek, may ko Kaliphone Sall mi ngi nii toog.
Incha allahu rabbi.
Waaw, may ñu ko, dégg nga?
Incha allah ci kàttanu Yàlla.
Kaliphone nee na kontaan Waaw, wuyul.
Sëñ Pape. Maire bi Dafa am bruit, xam nga ventilo lu xaw ma lu mu mënti doon.
Kaliphone, wuyul.
Dafa am bruit. Laaj ko ndax mu ngi may dégg.
Day féexlu ci xola ci terrasse bi la tëdd, karo yi di féexlu.
Laaj ko laaj ko laaj ko ndax mu ngi may dégg.
Sama yaay ji Nee na ndax yaa ngi dégg Kaliphone?
Maa ngi koy dégg bu baax.
Nee na mi ngi lay dégg bu baax, mi ngi ci karo mi.
Mooy li mu la wax léegi-léegi, xam nga Maam Ndiaye.
Ci karo mi.
Mooy li mu la wax léegi-léegi. Dafa am téléphone beneen bu muy déglu, da ngay dégloo rek si téléphone bi.
Acca waaw.
Ok, bala beneen téléphone bi dafa am ko la jege mu xaw sori tuuti.
Waaw, mi ngi lay dégg Kali, waxal, mi ngi lay dégg.
Ok, Maam Ndiaye Sénégal la dëkk, rawatina mu dëkk ci banlieue bi Pikine. Liggéeykat la, wax dëgg fa Yàlla kenn du ko bañal, te sunu borom it mu ngi koy ubbil. Mais man boo xoolee defoon naa live am na 3 weer ci ginnaaw, ma ne ko dama dégg yaay Maam Ndiaye Savon wax, man bu ma sañoon day génn TikTok bi bàyyi doomam gérer lépp loo xamante ni def na ko comme juumte.
Nga woo sa doom ba mu ñëw si ruq, nga conseiller ko pour bu toogatee ci plateau yeeg si plateforme yi mu am nu muy waxee. Bon, xaw ma ndax déggoon nga ko wala déggoo, mais démb dañoo gis nga def benn sortie, nga wax loo xam ne waxuut ci mag. Donc mën nañ la ko bañ a jàppee parce que nit ku ne day juum, xëy na bu démb doon tey doo ko def. Mais ñun lu ñu lay ñaan, TikTok moo dul yëfu mag ci boppam. Parce que tey jii ñi nga xam ne suñu borom mu ngi leen di ubbil yëpp, boo xoolee seen yaay yi danoo toog si ruqu, jàpp seen kurus di ñaan, bu nu amee sarax yi ñuy génne di ko génne. Ba jour sax xëy na mën nga ñëw ci boutique ba, doom bi wane la ne gis ngeen sama yaay, nga nuyoo nga daal di dem. Man boog bu doon man ma mel ni ku bokk ak maam Ndiaye ndey ak baay, nga nekk sama yaay wala nga nekk sama sœur, peut-être nga nekk sama sœur. Man li ma lay wax mooy TikTok, nga raxasu si TikTok. Bu doon am nga say yooy jaay, jëlal sa yenn doom yi, muy ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi, nga jox leen ñu jaay. Yow nga féetewoo seetaan bi. Lu maam dafa teg moromam, bul si dugg si réseaux sociaux, woo ko ba mu ñëw, boo leen mënee jubóole nga jubóole, boo ko mënee yedd nga yedd ko, parce que fu mu toll nii moo war a féetee muñ bi, parce que moom la Yàlla ubbil.
Dëgg la.
Waaw, moom la Yàlla ubbil. Mënoo toog nag di liggéey bëgg nekk entrepreneur, Yàlla ubbil la chaque 2 mois wala chaque un mois ñu dégg la si ay giitangaas. Loolu am na ñoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla duñu bëgg sax liggéey ak yow, duñu bëgg collaborer ak yow. Parce que sénégalais pour mu gën la bëgg, pour mu gën a ànd ak yow liggéey, foog nga nekk nit ku dal, nit ku teey, nit koo xamante ni ku posé nga. Wax dëgg fa Yàlla, tey boo xoolee, maa ngi koy wax sànq, yaay Sadio Mané mun na dajeeg nit ci car rapide, kenn mënul wax kii yaay Sadio Mané la, te pourtant am na lu ne gàññ. Musul toog ci TikTok bi ne sénégalais day nekk sama doom wala lii wala leneen, parce que wax bal la, boo ko waxee rek am na loo xam ne da ngay yàq, da ngay andil say bopp ay ennemi. Fu mu ne nii li nga wax démb rek, ñu bëri ñu la xamuloon sax sukkandi nañ ci wax boobu, ñu ngi lay bëgg a xeeb, ñu ngi lay bëgg naan maire bi warutoon waxee ni yabel lay andi. Waaw, TikTok mooy loo xamante ni yëfu xale la. Bu ma sañoon daal, wax dëgg fa Yàlla, xëy na maam yàgg na la ko wax, déggaloo ko, mais ñëpp a ngi lay ñaan ci sama live, muy ñii fi nekk ak ñi nekkul, réseaux sociaux yi nga arrière si, nga wut sa kaala ak sa sajaada, nga ñaanal sa doom. Bu liggéeyee, bu lay jox sa dépense mu jox la, boo amee lu mu lay may weer bu dee mu may la. Boo gisee naka sudul noonu lu mu def, nga woo ko, nga conseillé ko, ne ko nii ak nii, bu ma sañoon nga defee ko nii. Mais lépp luy live ay TikTok, di yëg live ak di taal sa TikTok ak ay nit di yëg ak loolu yëpp, bu doon da nga may déggal man bokk, wax dëgg fa Yàlla, da nga koy éviter. Wax dëgg fa Yàlla, dañ la koy ñaan rek parce que du lu baax te xale yi TikTok bi danoo réew, dañ la si yëpp, dañ lay wax lu waxuwut et puis mu ngi noonu.
Kali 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 xam nga Kali Miss dina la tontu, waaye xam nga l'erreur c'est humain.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, c'était juste benn conseil. Donc mu ngi noonu, waaw.
Tey xam naa Miss tey dina jéggalu sénégalais, jéggalu ñëpp, ndax moom ku ko xool xam ne ku oyof la. Sama yaay la, damay waxtaan ak moom. L'erreur est humain. Tey ku yeb li Miss dañ koy xool rek, ndey ju ne da nga koy xool ci sa bopp. Kaliphone, yow tey bu ñu toppoon sa doom Doro Gueye di ko wax di ko wax, da ngay xëy génn, booy génn sa doo ko tey. Ndey dafa foor, doom dafa foor. Tey loolu rek moo tax looloo génn Miss, waaye ñaan nañ ko dafay bàyyi. Miss moom xam naa dina bàyyi réseau parce que xam naa Miss, xam naa ko nit ku baax la. Miss kale ngi nii, waxal ak moom. Su ko defee yow lii nga xam ne ñi ñaa ngi koy wax sénégalais yi nag, kaa ma wax la nag, gis nga ñoo gën a saay-saay, waaye soxorunu, bonuñu, maa leen gën a yeb, waaye ñoom bo ñoom ñeex na ñoo jëflanteel. Soo leen nee waxal waxal ñoom rek, ñu xam ne lii erreur bu amoon la, waaye waxoo ko ngir dara. Yow xale yëpp yaay seen yaay. Yow mama vulgaire bu ñëwee kër maam Ndiaye da ngay kontaan, Zal Mbay bu ñëwee kër maam Ndiaye da ngay kontaan. Bañ nañ ko ba ñoom sax yow niñ la miinee du uufu ci sa kaw, duñ ko uufu ci maam Ndiaye Savon. Waaw, kon yow soxore woo leen, iñaane woo leen, da nga bëgg sa doom, dëgg la. Te neexul tamit nag ñuy jël sa doom di ko taf, di ko wax lu ñaaw. Tey yow foo nga génn, foo nga génn nga wax. Waaw, mais xam naa tamit wax bi booba egg nga foo xam ne mënatoo contrôler sa bopp, loolu moo taxoon.
Dëgg la.
Waaye gëm naa ni yow dootoo waxat. Waa wuyul Kali waa.
Dëgg la. Man démb bi ma génnee sax, maam daf ma woon ne ma yaay, ma ne ko ah, mu ne ma yow comme que mënoo communication, bul waxati ci réseaux sociaux yi. Soo toogee jaay pour jaay. Ma ne ko maam, li lay yàq dafa metti. Damaa xool Sénégal, ku wax rek ne Maam Ndiaye Savon, ku wax ne Maam Ndiaye Savon, mel ne Maam Ndiaye Savon rek moo nekk ci réew mi di jaay jaayam, te moom jotewul dara. Jaay la nekk ci kër, ci yoon, ci TikTok bi, ambiance def yëpp. Démb bi may dugg di wax, man tayatuma ko boobu, sama xol bi mi ngi fees del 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 del, mënatuma supporter dara. Ma dugg wax dépassé, waaye ba ma dépassé bi ma nit ñi wooyee samay mbokk, dama ne leen carrément damaa juum ndax waruma woon a saaga. Ba pare tamit waxuma kenn ndax tudduma tur. Jeex na tàkk. Man nag boo ma gisee may jaay pambaay, damaa njaboot te damay jaay dimbali samay doom. Ndax damaa am ay doom yu baax.
Bien sûr. Bien sûr.
Waaw kay.
Jaay jaay moom jaay moom danga ko war, dama ne Dama ne jaay moom danga ko war.
Man dépassé gu ma kooku man tere waruma jaay. Waaw, Ba pare de ba jaay may ma tuuti ma wax la ba pare, man dama yore kaas yi, moo tax may jaay di bëggal sama bopp. Waaw kay.
Ah, Miss, ko am doom kër ga? Kan moo wasin sama kër te am
Waaw, sama taat bi moo am doom, mooy ki nu opéré woon fan yi.
Laay laay la laa ngénte lu riis.
Ndeysaan.
Macha Allah. Waaye daal kontaan nañu, yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla taxaw la waaye gëm naa ni dimbali ma
Amiin yaa rabbal.
Non Pape, Sëñ Pape, may ma ko tuuti.
rek.
Mais
Wuyul wuyul kale.
Waaw, bu dee yaa ngi may dégg. Jaay bi ngay nekk si Bu la neexee nga ubbi sa plateforme nga toog di jaay, loolu liggéey la, jaay la.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Mais boo dee da nga ne bu ñu tuddee maam mel ni maam rek a nekk Sénégal. Ousmane Sonko ngi ne bés bu ne ñu ngi saaga yaayam, te yaayam mosoo ko dégg ci plateforme. Président Macky Sall nekk na fi ba jógee, bés bu ne ñu ngi saaga ndeyam, mosoo dégg yaay Macky Sall. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bu ma limee damay juum. Ñi nga xam ne ay milliardaires lañ yëpp ci biir Sénégal. Youssou Ndour lu ne dégg na ko. Da nga mës a dégg papa wala yaayam? Pourtant yaayam mu ngi dund. Da nga mës a dégg yaay Youssou Ndour jël micro ne wàcc leen sama doom? Mosoo ko dégg. Même Youssou Ndour si boppam mosoo ko gis sax mu tontu. Kon silence am na lu muy maye. Yow li la war du tontu, li la war mooy continuer di ñaanal sa doom. Képp ku ko wax naka sudul noonu, na jàpp ne wax la ngelaw la, terewul sa doom liggéey, terewul sa doom am. Day tombe tamit sa doom nga koy conseiller ne ko bu dee rek yaa ngi concentré wu sa liggéey di communiquer lu baax sénégalais yi, sénégalais duñ la bañ. Mais xam nga sénégalais yi tamit bëgguñu injustice. Sénégalais yi bëgguñu loo bëggu teg sa bopp di ko teg doomu jàmbur wala di ko teg keneen. Loolu boo koy waxtaan ak moom rek, sénégalais yëpp dinañ muubu yëpp ne Maam Ndiaye bëgg nañ la sax def président Sénégal parce que liggéeykat nga, jàmbaar nga. Mais boo bëggee nekk liggéeykat, ñu gis ne peut-être da ngay beew, da ngay fuuy, booy wax day mel ni du woon yow mi nga xamante ni peut-être démb sa ainsi de suite. Xam nga communication dafa am lu muy defar daal, communication dafa am lu muy def. Waaw, na defaraat communication bi. Xam nga buy wax bal la. Waaw, wax bal la, liggéeykat la, ay moromu jigéenam ñu ngi ci biir Sénégal di liggéey, macha Allah, di def ay foire ba fii ci bitim réew. Parfois da ngay gis foire dem France, ñan ñoo koy def? Ay jigéen ñooy jóge ba Sénégal ñëw ba France def fi foire une semaine ñibbiwaat Sénégal. Maam mën na loolu, mën na jékki-jékki ne tey dama def foire diggi Paris wala diggi Amérique. Loolu yëpp mu ngi ñëwi parce que nañ jàpp ne ñoom amaguñu dara. Buñ toogee si TikTok bi am naa li, am naa li, amaguñu dara parce que ay ndaw lañu. Fii ak ñu ngi am gudd fan ak wér rek, suñu borom mën na gën a ubbi wërsëg yi. Donc yéen leen di continuer rek di encadrer, xam nga ñu wut seeni ay liggéeykat, ñu ànd seeg fermeté. Bu heure liggéey jotee liggéey la, bu heure kaf jotee kaf la, bu heure caaxaan jotee caaxaan la. Mais souvent wax yi chaque un mois am yóbbul maa ko wax maa ko kii. Xam nga am na ñoo xamante ni bu yàggee rek dañuy jékki-jékki ni ñii vraiment sonal nañ nit ñi, soof nañu, xanaa duñu ay commerçante. Te pourtant jamono jooju am na ñuy andi ay conteneuru soble ak ay pomme de terre ci biir Sénégal di am ay milliards. Am na ñuy andi ay bateau ceeb, ay milliards la ñuy gagné, mais mosoo leen gis ay xuloo, ay nii, ay laa, ainsi de suite. Communication bi daal nañ koy seetaan rek, c'est juste ça. Waaw, maam ñu ko bañ, du ma ne kenn ñëpp bëgg nañ ko parce que loolu nit mënu ko am, mais na gën a góorgóorluwaat daal, na gën a góorgóorluwaat, xam nga wàccewaat boppam bu toogee si média beeg si TikTok bi, façon de communication bi, ainsi de suite, parce que le respect réciproque, nit ñi bu ñu la gisee rek am nga respect, am nga lépp rek, après nit ñi dañ lay naw, dañ lay bëgg. Mais fu mu ne nii boo xoolee, wax dëgg fa Yàlla, si 10 personnes sénégalais yi bëri, boo doon def sondage, ñu bëri jamono ji dañoo mere maam, te loolu baaxul si moom parce que jaaykatu diw yi bëri nañ. Bu ñëpp jékkee-jékkee rek ne allez boycott pour maam, 72 heures pour maam, dina ko wex xàtt de. Wax dëgg fa Yàlla, lu mu dencoon yëpp bu ko lekkee dina bëgg wutiwaat, da koy dooni leneen. Donc daal bu mu kii, comme dafa soxla sénégalais yi, day liggéey di jaay, na am nu muy wax ak sénégalais yi parce que li muy jaay it la yeneen sénégalais yi rek di jaay. Waaw, bu ko nit ñi bàyyee feneen di ñëw di ko jënd si moom parce que ñu ngi koy sotle. Mais bu yàggee rek da ngay gis sax ku naroon jënd si moom ne ah man kay dootuma jënd si moom parce que à cause de man maa tax moom dàll bi wala yére bi. Mais comme mënul xam loolu, xaaral ma jënd si Mamadou wala ci Paate wala ci Tafa. Donc loolu yëpp daal na seetaan communication bi et puis Yàlla defal ko jàmm, defal leen jàmm yéen ñëpp, sunu borom taxaw leen, sàmm leen, Yàlla baax na daal.
Miss yaayu Maam Njaay, yaayu Sadeex, yaayu Kumba Ja, yaayu Pap Mbaay krata takin kikitikin tikitin, yaayu Zal Mbay, yaayu Joojo Galaw, yaayu Mama Vulgaire, yaayu Fanta Mbuub, yaayu Aji Maas ragin kin kikin tas. Kontaan naa. Waaw, yow da nga neex a waxal, jërëjëf. Waa ok, my darling.
Merci beaucoup.
Kali ne Miss nee na mi ngi lay gërëm, nee na kontaan na ci yow.
Merci beaucoup. Gis nga àddina dara mettiwul ndeysaan. Miss kontaan na ndeysaan, xolam sedd na. Wuy yaay, laay laay la laa, sama parfois yaa ngi daanu.
Mbaaya.
Ah mami.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi ñëpp, di nuyu Kali, di la nuyu. Mbaaye, si yow laay njëkk a ñëw. Sànq dama dégg léegi nii Kali di la tere, nga ni doo bàyyi. Kooku nga nar a laay fal, bu doon sama sago nga teg ko ci suuf, ndax yow da nga toll ci jamono joo xamante ni.
Dooguma la, baal ma rek. Pourtant ba mu nekkoon di wax la am ku ma woo.
Waaw.
Ne ma Mbaye lu mu nekk di wax, ñooñu dañoo taal seen live, loolu la ñu nekk di wax ba ay 20 personnes la ñu ñu ngi ci 1000. Parce que jël waxu Mbaye bi teg ko seeni live, kon loolu dalay mel ñoom dara safu leen.
léegi nag
Dañ lay Tàddal daal.
Pambaay.
Vraiment man ñooñu daal man xawma leen, Yàlla xam na ko.
Da ngay ànd ak Kaliphone.
Du ma leen déglu, du ma leen seetaan.
Waaw, da ngay ànd ak Kaliphone léeg-léeg Kaliphone nekk ci lenn, ñu tere ko, waxtaan ak moom mu déggal ñu.
Luñ mënti wax nañu wax.
Kon booy ànd ak nit, moom tey dafa taxaw fii ne képp ku koy saagaati ak ku koy waxate lu ñaaw du la tontu. Kon tey boo defee loolu di ko tere chaque jour mu di la ba mu di heure bu defee dara nga yëg ci laay fam wax ko mu déggal la. Kon tey bu la teree nga bàyyi. Nit booy ànd ak sa nit, loo ko teree mu bàyyi, macha Allah, ba ay magam di la ci apprécier, ñëpp di la ci apprécier. Kon tey boo yéegee am ñu leen taf, nga bëgg tey di taal sa live pour jël sa énergie di ko def ci ñoom, arrêté ko, jaru ko. Yow ñi ngay taf ak di leen teppi ñëpp raw nga leen ba pare, yaa ngi ci sa yoon, te yoon bii nga jël dara warul cee delloo ginnaaw. Yaa ngi yëg di waxanteeg nit ñi lu baax, àdduna bëgg la, ñëpp bëgg la. Kon bul delloo sa bopp ginnaaw, bul tontu kenn. Li la Kali wax def ko. Man loolu rek laa lay ñaan te Yàlla tax. Bu la ko dara jaralati, parce que teg nga fi yow da nga wax ba jox Sénégalais yi jël seen xol, ñoom ñëpp dugal la ci. Yow da ngay dox ci mbedd yi sax nit dab la di la baalu àq. Kon ñii di wax ci yow, yow li nga gëm Yàlla nga gëm, yonent bi nga gëm, te ñooñu ñoo jar a gëm. Ku mu neex nga gëm sa wasila, bëgg sa wasila. Man dama am wasila, keneen am wasila. Ci yoon bi nga nekk bu la ci dara jëlee, ndax Yàlla moo ñu sàq wan ñu yonent bi, suñu wasila yi wan ñu yonent bi. Yow nga gëm li nga gëm, ñun ñëpp dañ ci ànd ak yow. Mais tey bul taf kenn di ko laay fal ba fajar, loolu teg ko fële, nga teg ko ci suuf. Man loolu laa am lu ma lay wax en tant que sa yaay, danga may wax may dégg. Du dëgg ñu jàpp Kali mi saa yu nekkee si lu dul lu ñu neexul dañ koy sot sotoo, ñun ñëpp wax ko. Même bu nanguwul ci live bi sax, bu ñu waxtaanee mu ci suuf daf ñuy jox cër boobu. Kon may ko loolu ci diggu àdduna bi yëpp, nga may ko ko tey ci sa live moo gën. Bu ñu paree si loolu nag, da ngeen ñëw léegi si koo xamante ni suñ koy live fal te man waxuma ci, duma doon gor, muy Maam Ndiaye. Maam Ndiaye Savon, defe naa ñi ko bëgg man ci laa bokk. Te nit ki soo ko bëggee ba dugal ko sa biir xol, nga jur ko juróo ko, waaye sekk naak loo moom loo xam ne ndax bu ñëwee Dubaay gi jox na ma cër, fonk na ma, ama fu may teg, ñu bëgg ko, nawloo ko ci li mu nekk, muy référence la ci àdduna, borom jom la, am na fulla, am na fayda. Waaye nit soo ko bëggee ba sës ci moom, bu dëgg jotee da nga koy wax dëgg, du tere da nga ko bëgg, da nga koo fonk, am foo ko teg, respecté ko. Maam defe naa man xool ma ñu ko bañ, man ñi ko bëgg laay xool. Waaye dafa am loo xamante ni ci àdduna bu la ko Yàlla mayee, amoon na ay jamono maam kenn du ko tudd. Tey buñ ko tuddee rek dafa fekk ni dafa am lu mu wane ci àdduna. Waaye dafa am loo xam ne soo ko wanee Yàlla may la ko, da ngay dafay am loo ciy teg. Maam lu baax gisagoo ku ko def mukk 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 ci àdduna ba dégg jërëjëf. Kon lu baax li nga xamante ni moom la la Yàlla séddee jox la ko, ko di ko def, def ko te mu ànd ak noppi. Gis nga Yàlla mayewul, dafa dénkaane. Te Yàlla bu fekkee daf laa sàq boole la ak sa téeméeri moroom, mu seppi la ci, am la loo xam ne daf la koo jox yow pour nga di ko yëkkati di ko jox say nawle. Noo leen ko mënti joxee rek, am na noo demee ba doo boo waxee rek da nga leen di touché. Te yaa ngi def lu baax, te kenn du liggéeyal suñu borom ba pare di ko yàq. Pa Mbaay mii day def lu baax, Kali chaque jour mu jël alalam maye, jël alalu jaamur maye, te saa ñu ko bëggee saaga saaga ko. Man mii di wax ak yow ci biir live bi, lu baax lu ne dama koy def, waaye dégg gu ma merci. Xam nga merci kañ laay xaar? Yàlla. Waaye boo defee sa lu baax ba pare, yow yaay toog fii ci live bi wax sa lu baax li nga def, ñëpp naw la ci, ñëpp bëgg la ko. Waaye bu ñu dëgg neexee, képp ku la bëgg rek, keroog ba mu la dégloo am na lu ko naqari. Ba ñu dégloo sa yaay démb am nañu gàcca. Parce que dafa am loo xam ni sa yaayu Kali daf ko wax sànq, sa yaay moo jur loo xamante ni ci àdduna bu amul woon ginnaaw wala mu jiitu kenn du ko dégg. Nit ki nag soo jiitoo Raw ñu bari danga koy nangu, waaye boo leen rawee tamit doo leen ko wan. Ndax àdduna, ku xool fi nga jógee démb ak fi nga ñëw tey, nga xam ne Yàlla mayewul, dafa abale. Kon booy ànd ak say nawle, Yàlla suturaal la, ñu yaakaar la, nga leen di dimbali te Yàlla tax, te boo toogee yaa koy waxal sa bopp. Kon tey bu fekkee def nañ lu la metti, jëlal lu metti loolu nga boole kook sa lu baax li rek, nga def ko te Yàlla tax, bañ ko tudd. Ndax am na barki démb ni nga communiqué, kenn d'accord ma ne d'accord ma ak li ma la bëgg nag. Ndax man Dubaay gii ma nekk am naa fi ay seede, ku la fi tudd dafay mel ni damaa bokk ak yow butit. Ba dañ ma naan da nga bëgg Maam Ndiaye, bu buñ koy wax da ngay say, ñemewuñ sax di wax sama dara sama kanam ndax sa bëggeel, waaye du tere dañu lay wax dëgg. Xale nga, am nga jom, référence nga, yaa ngi dégg, amul sa benn morom bu la raw.